Ilaha illallah. Dama borom daaro yaay suñ borom ci la ilaha illallah.
Allah, Allah.
Sang la ilaha illallah, Yàlla la.
Allah.
Dama borom daaro la ilaha illallah. Borom ruye.
Allah, Allah.
Sang Seex Omar yaa ñu moom ci la ilaha illallah.
Allah.
Borom daaro la ilaha illallah. Borom daaru la ilaha illallah, Yàlla la. Borom daaru la ilaha illallah, Yàlla la. Ko ñu moomee ci la ilaha illallah. Borom daaru la ilaha illallah.
Jërëjëf ku baax ki, jaajëf.
Ay laaje ndaw ñaange ci la ilaha illallah. Dama loru ye ci la ilaha illallah.
Jaajëf.
Dégg na la loxo yi ci la ilaha illallah. Balaaje la ilaha illallah. Dégg na la ruam jaam ñe la ilaha illallah. Ñun de yaa ñu moom ci la ilaha illallah. Fu la neex nga jëmee ñoo borom daaro Yàlla la. Ndaw ñaa ngi la ilaha illallah. Téye nga leen ci la ilaha illallah daaro Yàlla la. Ru yaa ngi borom daaru la ilaha illallah. Dundale ci la ilaha illallah Yàlla la.
Waaye loxo yi tàllal nañ suñu bos, jàppalante seen bopp. Ndax kat Yonent sallallahu alayhi wa sallam foofu la ko Yàlla waxee woon, yadullaahi fawqa aydihim la wax. Kon boog bu dee loxo xol la, alhamdulilah, tàllal nañ ko. Bu dee loxo zahir bi lay tàllal. Li ma waxoon rek, mënuñoo fees mukk palaasu nit sang bu mat boobu, waaye mën nañoo mat àndandoo ak yéen. Kon ñu ànd rek di liggéey te Yàlla. Di leen wax ne leen yoonu ndaw, boo déggee olof yi naan yoonu ndaw du gaaw, mooy li ci kanamam balaa koo jéggi mooy yàgg. Su góorgóorluwul rek du leen mën a jéggi mukk pour jàll. Ndaw lépp a ko yittewoo. Bu jubloo ci Yàlla nag, lu nekk day gën a farlu pour jaar diggam ak la muy tax la ko tax a jóg. Waaye mu bañ a xool àdduna rek, àdduna bañ koo yitteel rek. Lu mu yëgatut Yàlla rek na ko fa ba. Lu la koy dolli nag, lu mu mën a doon rek, sa yokkuwaay la ci yow, sayru la ci yow, puus ca rek. Bu dee bagage àdduna yow, am na leneen lu mu lay def. Loolu na ngeen ko bàyyi xel. Li nga wax ci laa ilaha illallah boobu, ngeen jëfandu ci rek te bañ koo bàyyi, di ko dund zahir ak ci baatin, di ko tudd ci làmmiñ ak ci xel ak ci xol. Loolu rek mooy seen muccuwaay tey, mooy seen rawwaay ëllëg. Xam nga doomu aadama réere gu mu réere woon boppam, réere boromam, moo tax Yàlla di yebal ay yonent ci moom. Yonent yooyu nag, buñ nee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay xaatimul anbiyaaw yi, du tey suñ borom di ko wàccee jamono bu nekk ci kaw suuf. Ndax yonent Yàlla Jibril mi nga xam ne moom la Yàlla daan yónni ci Muhammad, Sëñ Tuubaa wax na ne Jibril dikkal na ko yoon yu bari te kenn du ko dindi. Saaba yi àndoon ak moom, Sëñ Tuubaa wax na ne maa ngi ñoom a àndoon ci sama dox bi te kenn dindiwu. Kon keneen kuñ joxoñ it xoolee la Rasulullah yi, maanaa ba la ñuy xool. Ku xam lay Rasulullah yi rek doon na ko dëggal, ku xamut luy Rasulullah yi du ko dëggal. Naa démb ne tey bii Kenn du ko yëngal ci sa sagoy bopp. Force lay doon rek wala Yàlla gàll ba maa ala rasulillah balaax ñëw tegu ci sa loos rek, dootoo jëmee noppi nga wax ko. Bu doon ku ne sa sagoy bopp nga koy waxee, Rasulullah mi Yàlla yónni woon sax am na kàddu yu wàcc ci kawam, konoon du ko wax mukk. Keroog bi ko Yàlla naan sa baay ji Abu Lahab safara la jëm, déclaration ba mu ñëwee, bu doon sagoy boppam lay waxee, du ko déclaré. Keroog bi ko Yàlla naan du yow yaay jubal ku la neex, man maa yor mbir yi, wax ko nit ñi, bu doon sagoy boppam lay waxee, du ko wax. Keroog bi nga xamee ni salmaxa ya ko doon ziar si, mu wan leen gannaaw ngir borom alal ya ñëwoon, ngir personnalité ya ñëwoon, tax mu nanguwut a wax ak ñoom, ba Yàlla wàccee aaya di ko ay di ko yedd, abasa wa tawalla an jaahu laama, ni ko noon du ko wax, ndax moom la Yàlla yedd. Moo tax Cheikh Moussa waxoon ne mbir mi duma ci dara, lantinoor laa ci rek, sañ ma koo téye, lantinoor sañut a téye diw, waxtu wu ko noppee def rek borom sànni ko wuti beneen. Suñ borom it noonu la mel ci yoonam bii, ci wooteem bii. Képp kum ko gàll daf la koy wax loo far force, waxtu woo ko téye rek mu Yàlla wutal keneen mu jàllale mission bi, waaye du luy taxaw. Adduna beesalaat rek la, mais continuité la, dara du taxaw. Waaw, continuité la, dara du taxaw. Loolu na ko ñëpp xam. Lu waaye yenu lu mu rëy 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 rëy, waxtu woo daanoo yen ba gën a yokk, te du taxal, te du tax mu laal suuf. Maa nansax min aayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha, Alquran ko wax. Kon mbir mi nu foofu rek lañ koy aj. Loolu it mooy rasul nag. Si Abdoulaye Mbacke ba muy nettali ne Alquran buy wax ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi, mu ne nabiyu mursal de la ko doon waxal muy Muhammad. Waaye kenn ku nekk ci yéen, képp ku ne koo xam ne boo ne dama ne ñu ne ah di la déglu, xamal ne mursal nga ca ña ngay waxal. Mu ne ellente woon nga xam ko nag ba wax leen lu leen di jëriñ. Mu ne ellente woon nga xam ko ba wax leen lu leen di jëriñ. Waaye képp koo xam ne boo nee dama ne ñu ne ah di la déglu, mu ne mursal nga ca ña ngay waxal. Kon macha Allah, loolu xaqiiqa la, dëgg-dëgg la. Waaw, ku gisutoon Rasulullah, dégg mbiram ma, dégg jaar-jaaram ya, dégg ba muy yëkkati mbir ma, nam meloon, nam taree woon, na wax ja diisee woon ca kaw jaam ña fa fekkoon. Ku xamul lu dul jënd ak jaay, dem xare, jaay nguur, jaay doole, samp ay yàlla yu bari ba mat 300, nga ñëw ne leen toj leen ko ndax benn dong la. Wa ma min ilahin illa ilahun wahidun. Xam nga ne kooku ka wax na déclaration bu rëy. Moo tax Yàlla dugal ko ci biiram bi 3 at, mu di ko wax ndànk ak a nëbbatu. Ba xëy bis suñu borom na ko mënut a bañ a feeñ de, fasda bimaa tu'mar wa a'rid anil mushrikiin. Ñii di bokkaale bu leen bàyyi xel, lii ma la digal yëkkati ko ca kaw, ndax yëkkati la baaxoo. Keroog la ko tàmbalee feeñal ci marché yi ak ci géew yi, géew yeneen yi. Loolu ñëpp yi doxee na. Cheikh Moussa it wax na ne nangami at xam-xam baa ngi ci biiram di dox, waaye mu ne cey bii xam-xam nu ma koy téye ak nu ma koy defee ci jaam yi moo ma jaaxal. Waaye keroog ba ko Yàlla ne mënut a ñàkk a wax, jottali ko, keroog la ko yëkkati. Di dem ci xarit yi, di leen gane, di ci waxtaan ak ñoom ci mbóot, ba nanguwuñ koo dégg muy dal ci penc yi, soog koo génnee. Ma ne démbay tey, tey it mooy suba. Mbokk yi, ngeen baal ñu àq.